Gaye 2 ak Bombardier doon def seen dernière face à face fële ca TFM ngir waajal seen combat le 31 juillet ca Arène nationale. Ki tëgg combat boobee di Gaston Productions. Mu doon ak combat revanche ci Balla Gaye 2, waaye nag combat boo xamante ni ñaar ñëpp la soxal ci diggante Bombardier ak Balla Gaye 2 di Lion bu Géejawaay. Ca face à face ba ñu joxante fa ay kàddu yu doy waar. Waaye nag xam ngeen ni ndox du bàyyi yoonam benn yoon. Xam ngeen ni nag kii di Balla Gaye 2 du bëgg benn yoon ay adversaire am di ko dominer ci kàddu. Loolee sax tax na muy fësal dem ba mu demoon ca INSEP ngir préparer combat boobu foofee ca France. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, nee na combat bi da ko jaral bakkanam ba tax mu dem ca INSEP préparer combat bi diggante moom Bombardier. Kii di Lion bu Géejawaay nag mayul benn yoon Bombardier fu mu waxee, xanaa dinaan ko maa la ëpp doole, maa la gën a préparé wu ci combat bi. Man ay spécialiste yu xam combat ñoo ma yoroon, te samay spécialiste ñoo gën a xarañ say spécialiste, samay préparateur ñoo gën a xarañ say préparateur. Maanaam di tuutal ñi nga xamante ni ñoo yoroon Bombardier ci combat bi. Balla Gaye 2 noppiwul benn yoon ngir wone xarañte ñi nga xamante ni ñoo ko yoroon fële ca INSEP ca France. Waaye nag ku xam Bombardier xam ko ci tekkaaram ak noppeem bu bisul ba bisu làmb ja. Balla Gaye 2 nekkoon fi roi des arènes, waaye itam Bombardier nekk na roi des arènes ñaari yoon. Balla Gaye 2 moom nag nee na bëggul lu dul nekkaat roi des arènes comme Bombardier, te moom xale la, Bombardier du ko mën a téye. Ba loolee sax muy gëmal ay supporteram ni Balla Gaye 2 dina daan kii di Bombardier. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu Bombardier, moom nag waxul lu dul Balla Gaye mi dafa tiit, préparé wul dara ci combat bi. Boo xoolee yaramam bi xam ni du mbër buy ñëw pour am ndam. Bombardier moom nag nee na wax ju bëri du ko ci fekk, waaye du def lu dul jox kii di Balla Gaye 2 rendez-vous le 31 juillet 2021 fële ca Arène nationale.